Waaw, Sénégalais yi, maa leen di nuyu yéen yëpp, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm bu baax. Waaw, si Assane tamit lay ñëwaat rek. Assane mi waxoon moom na Sénégalais yi, moom muy ñaan Sénégalais yëpp nañ boycotté Bercy quoi. Assane dafa ñàkk fayda te Assane mu benn ful la muy rusloo boppam. Waxoon naa ko ci vidéo bu njëkk bi, nee naa ko Assane, nit su bëggee jàmm da ngay bàyyi ku Yàlla jàmmal, ku Yàlla jàmmal. Soo ko toppee ngeen da ngay rusloo sa bopp rek, parce que Yàlla xam nga, Yàlla ngay affronté. Waaw, gis nga, nee na Sénégal nañ boycotté Bercy. Sénégalais ñu ngi nuy feesal Bercy bu mu fees dell, muy bàkkoo nag ay di Assane moo kattan la fan dem. Assane mooy doom ab doom ram bu ubbi datam ndem la maa muy bakkoo di ne am na xaw ma 25 000 vues, xaw ma nu mu demee, xaw ma ñaata sax ba xaw ma xam nga di am lu muy ñoom. Dafa foog ne vues yooyu daal ay gars yu ko bëgg ñooy kii vues yooyu ay vues la rek. Sama zaar yi man chaque jour Assane bis bu mu dugalee vidéo man am naa ci benn vie, parce que damay play xool déglu lu muy wax. Waaw, comme boog nag fans Youssou Ndour yi, fans Pape Diouf yi, fans Wally yi, ñoom ñëpp dañuy xool Assane lu muy wax ak kan lay sos ak kan lu muy inventé, parce que su dugalee vidéo ay sos rek ay inventé ak saaga. Non, Assane moo katt la fan de moom dafa loolu lay ba ko quoi. Vie yooyu lay ba day foog ne vie yooyu ay nit ñu ko fonk wala nit ñu ko bëgg, parce que xamul da jëw ndeem mag la, sama morom baay la, wante xamam zéro. Naluma la. Xam nga lu gars yi bambara lu muy wax naluma mooy maanaam bu nit bu nga xamante nit bu naax, nit bu tekkiwul dara, nit bu alako, doo xam sax li ngay wax ak li ngay def. Assane noonu la tëddee quoi, dafa alako. Moo tax nag may toccottu ndeyam, man morom doomam, may wax silipu yaayam ak di wax dambalam yi, comprendre nga dil bi noonu la demee quoi. Waaw, léegi nag benn business moo am léegi, dafa nekk di dugg tamit ci mbirum ay Libye, ay kenn xamul, di bugg a boole ay ñoom Alpha Blondy ak Youssou Ndour, di dugg ay jab yi nga xamante ni Assane tu yaa waxoon Sénégal nañ boycotté Bercy. Sénégalais dem nañ léegi sax 24 vi yooyu, xanaa ñooñu gars yooyu noonu kon gars yi déglu ñu la quoi, Sénégalais yi déglu ñu la. Xam nga da ngaa ñàkk fayda Assane, yow ku katt dem nga yow ay yow bu ñu nga xamante ni kenn du leen laal rek ngay jéem a songu quoi, di jéem a wut buzz, fan sami di dem di cliquer di xool lu ngay wax si ñoom. Et xam nga sa vie di ëpp ngay fonde nag yow sa vie yooyu nit ñi ñu la bëgg. Sénégal xam nga ay doomu raam bëriwul de, am na wante bëriwul, parce que ñuy commentaire yow si sa vidéo, yow Assane, képp kuy commentaire si sa vidéo di la encourager di la kii cottu yaayam, parce que kooku ab doomu raam la. Doomu raam yi rek ñooy encouragé Assane ne Assane saaga ndey yu muy def normal la. Képp kuy encouragé Assane dina Assane saaga ndey yu muy def yoon la, na yokk saaga ndey su cottu ndey yow mi sa bopp, yow mi sa bopp sa xonkalu ndey. Te waxoon naa leen ko, nee naa may Sénégalais temps ñu xam Assane mooy kan, ndax xam Sénégalais yi da xam faux Sénégalais lay wax ñu xam Assane mooy kan, ndax xam faux Sénégalais mënuñu xam Assane mooy kan. Si page Facebook Assane ak YouTube lay dem ñuy commentaire di wax ñëpp, dinaa jël seen tur, jël seen photo, defal leen vidéo, xotti seen lëfal ndey one by one. Képp kuy commentaire bu baax ci Assane di ko encouragé di ko support, sa lafalu ndey maa lay defal vidéo, dugg dugal jël sa photo, appelé ko, wax sa tur, wax yaay kan, xotti sa cottu ndey nga koy dégg te du wax ji dem fenn. Ndax xam Sénégal léegi loolu mooy may buzz, n'est-ce pas? Tu la ngeen wax te loolu mooy nit ñi di la déglu. Xam naa boobaa nag yéen ñu doon encouragé Assane, après ngeen encouragé ma man mi sama bopp, parce que boobaa dinaa wax seen cott ndey, après ngeen encouragé ma quoi, ngeen ne ma lu may def c'est normal. Te loolu ngeen ko bëggee. Man ay politiciens yi support Assane, ñooñu xalaat na, foog naa ne ñooñu xalaatuñu toog si réew mi quoi, xalaatuñu ñoom ñu nekk président. Ñoom moom bu ñu xalaat sax nekk président quoi. Ñuy support Assane dina Assane ñu président yu muy saaga ndey c'est normal, nit ñi baax ñu nekk si réew mi mu leen di saaga, mu leen di toroxal, loolu c'est normal. Kooku moom ñooñu moom bu ñu xalaat sax nekk président quoi. Ñuy support Assane moom bu fekkee Ablaye Wade tam moom ak xam naa ne moom ko dama koy jàpp quoi, dafa naax quoi, moo tax muy ànd ak mag ay kii. Wante Karim bu nekk jeune, xam naa ne sax du moom Assane leer na ma leer, Karim du dëggante Karim téléphone sax, parce que Karim bu nekk jeune du jël ab doom raam bu mel ni Assane muy ànd ak moom. Assane képp yaay bu nekk ci àdduna bi, yaayu Assane moo gën am lu ko métti ci biir àdduna bi, yaayu Assane moo gën a yara daal ci yaay yëpp Assane. Waaw, parce que lu suñu diine bëggul, Yàlla bëggul, yent bi bëggul, benn religion bu nekk ci àdduna bi, juif yi, bouddha yi, amul benn religion bu bëgg nit buy toroxal nit, amul benn religion bu bëgg nit buy saaga nit, amul benn religion bu bëgg nit buy jiñee ak di sosalaate seytaan. Loolu kooku zaar nit ñoo Yàlla daf leen di lakk, muy ne révolutionnaire, muy lakk boppam yóbbu boppam safara, mu ne révolutionnaire lay def. Ak sëriñ si yi nga xamante ne bi dañuy accueillir Assane, suñu xamul taalibe nañ leen xamal Assane mooy kan, parce que loolu dañ ko bind si Alxuraan, dañ ko bind si téere. Nit du fen, nit du jow, nit du sosalaate, nit du saaga, nit du ñàkk kersa doomi aadama, loolu dañ koo bind. Comme boog sëriñ yooyu sax gis nañ ko mu ngi ci téere kay, lu ñuy ak supporter nit bu mel noonu, ku mel ni Assane ñu war ko sandi ci mbalek bi, ñu koy supporter ko pour lan? Nañ ko Amul benn sëñ boo war a recevoir Assane. C'est pas normal si biir Sénégal. Ñu ne réewu diine la, ñu ne 95 ay musulman lañ. Pour lan ñu mel ni Assane nekk ci réew mi, kilifa diine yi, xam nga, homme politicien yi, homme politicien yi ñuy support Assane? Mais Sénégal fu ñu jëm léegi? Ñoom ñuy support Assane, suñu nekkee président, keneen toog xotti seen cott ndey di ko wax, est-ce que daf leen di neex? Kon réew bi fan lañ jëm? Kon réew bi fan lañ jëm? Kon saaga ndey rek, toroxal doomi adama, sosalaate, kon kenn du si tëj kenn, kenn du si. Kon jarutul ñuy am police, jarutul ñuy am gendarmerie, jarutul ñuy am justice. Su fekkee ne dañuy ne ku saaga ndey président, saaga ñi ñi bàyyi saaga ku nekk, toroxal, ji ñaate, wax lu ne lu ñaaw, jiñ nit façon bu ne, diwaay sa bàyyi lu ne, yooyu yëpp amul dara dara lu ci xew ci lu amul benn justice du si jël benn dimension, benn mesure, amul benn nit bu si jël benn mesure. Loolu fuñ ko teg? Kon réew mi suñ demee ci kanam, fu ñu jëm? Wax leen ma, dama bëgg, damay laaj quoi, suñ demee ci kanam fu ñu jëm? Maa ngi ni di xotti lafal ndey Assane, keneen mun na ma jëlal man tamit, keneen jëlal keneen. Kon fa lañ jëm? Fan lañ jëm? Xam nga dëgg dañ ko wax te dee quoi. Assane dañ ko war a stoppé su lu muy def rightin. Loolu mooy dëgg bi. Muy dugg ci ay mbirum Libye, ay mbirum yi kenn xamul, ndax xam nee na Bercy Yàlla war na ko boppam. Léegi muy xam nga du rus nit buy defee Yàlla nga war a xam ne Assane dof la quoi, ab doom ram la. Man sa maa ne solo sa bopp kay di dugg diggante Assane ak Youssou Ndour, parce que Assane ak Youssou Ndour moom, Youssou Ndour Yàllaa ko baax la. Xam nga Assane Yàlla lay xeexaat, du Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour du moromam, du moromu baayam, du moromu yaayam, du moromu ñu mu yaakaar moom. Ñooñu ñu mu yaakaar te pour ñu jël nguur gi, Youssou Ndour du seeni morom. Nañ wax dëgg te dee. Youssou Ndour lu mu def ñoom defuñu ko, seeni baay defuñu ko, keneen keneen defu ko. Number one la, te number one dañ koy jàpp number one. Ku Yàlla teral moom ma fi nekk, leneen amu fi. Kon boog maa ngi ñaan Sénégalais yëpp nañ xam ne Assane ab doom laa la. Ñu koy ñuy commenter nag ay commentaires yu baax di ko encouragé. Waaw, avertir naa encore une fois, bis bu may ñëwaat nag si ñoom nag, bis bu may ñëwaat si ñoom, ay nombre lay jël, ay 50 40 lay jël, defal leen ay vidéo, wax seen i tur, publier seen i photo, live and direct YouTube lay jël, di leen may ay saaga yu nga xamante ne bu ñu xam ne ni saaga ndey ku nekk lay métti ci xolam. Ñoom seen yaay ñu ngi si biir wala ñu ngi si kër yi toog, kenn saagul seen ndey, ñuy encouragé kuy saaga yaay bu nga xamante ne Youssou Ndour kan la yaayam, ñoom Pape Diouf, gaa yoonu kan la seen yaay, nit ñi gëñ leen saaga. Kañ leen gëj a saaga sax ñoom Pape Diouf ak ñoom Youssou Ndour, kañ leen gëj a saaga? Wax duma laa seen i waajur. Ngeen di encouragé nit bu mel noonu, ngeen di encouragé nit buy toroxal suñuy monument. Moo tax nag yéen ñii ñu koy encouragé, dinaa ñëw ci yéen nag xotti seen lafal ndey one by one. Yéen ragaluma de, man nag duma Assane ku ñuy këtt këtti nii koli. Su fekkee mbirum këyit ak lu ci mënti ne, man je suis prêt, te maa ñëw Sénégal sax, man dama prêt. Man lu may xeex Sénégal laa koy demee xeexee. Du ma xaar sax ay colis yi kenn xamul ak ay jiñ yi kenn xamul, du ma ko xaar. Naa leen woon naka la, da ngeen xamul, dinaa leen teg ci yoon. Yee te da ngeen bëgg kuy saaga ndey rek, kuy toroxal nit ñi rek ngeen bëgg. Naa leen may kuy saaga ndey ak kuy toroxal nit ñi. Waaw, ciao. Xam nga dinaa leen ko may, amul benn problème, dinaa leen ko may. Wala Yàlla baax na. Waaw, damaa jàpp ne bii vidéo bu xam nga taf taf laa ko defal rek. Assane maa ngi ñëw ci semaine yi defal ko vidéo bu baax YouTube direct, incha Allah dinaa ko xamal dir bi nan la kan ak fan la. Yee.